وزوروا ولي الله تغتنموا فضلا كما تعطوا الدارين خيرات. الحاج عبد الله سونا سيد الحاج مالك سي، قوموا وزوروا ولي الله تغتنموا فضلا كما تعطوا الدارين خيرات.
Te lu njëkk loolu, maam Ablaye yeggoon na ci xam-xam foo xam ni lu Alaaji Maalik mës a bind, maam Ablaye way ko. Bañ ni ko ah, dafa mel ni léegi bu ñuy seet Seydi Hadji Malick war laa mën a ëpp xam-xam. Keroog bu mu ganee seet Seydi Hadji Malick, Maodo ci néegu téere yi la ko dalal, bibliothèque am. Bi mu ñëwee ca bibliothèque ba keroog dafa ñëw mu jiitaloo ko julli. Bibliothèque ba mu gis ci turu téere boo xam ne xamul lu mu tudd, mësu koo gis. Téere baa ngi tudd Kashkuul. Kashkuul ñaari xaaj la. La ca ne ci xeetu xam-xam xeñ xamul nu mu toll. La fekk mu fekk ci bibliothèque Alaaji Maalik téere bu musul gis, gisul tur wi, mu ne kon nit bu yoree téere boo xam ne dajee goog moom mën na caa xam loo xam ne yow mii sa bët teguwu ci. Sëñ Maodo Touré, yàlla na Yàlla yokk leeram. Bi ñuy waxtaan ci Kashkuul ndeysaan, ci la ma xanaa gisuloo ki taalif boobu moo bind téere ba ñu tuddee Almixillaat. Kashkuul ki taalif Mixillaat la njëkkoon a bind, ginnaaw gi la soog a bind Kashkuul. Ca la maam Ablaye nag ni moom la mu bindoon lépp nag bàyyi na ko, ca la soog a taalife nag dellu si Seydi Hadji Malick pour wax leen ni jullaasuhu sahaabuhu aghnawka an tawsifihi, kooku Seex Seydi Hadji Malick.
Yaa ngi wax ñi ànd ak Seydi Hadji Malick.
Waaw, ndax ci Maodo laa bëgg ñëw, dinaa la wax juddam, jaar-jaaru Maodo, indi leen ci histoire bu tumuranke bu nit ñi xamee kan mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
جلاسه وصحابه.
Ok.
أعنوك عن توصيفه وهم في كل ما
أبصار يا علم العدا.
سيد الحاج مالك مولى
العلم والقرآن.
جلاس مولى.
Alaaji Malick nee na ñami toogal ba léegi.
وصحابه.
Ba song góor gi Alioune Ba ca Ngumba. Pape, góor gi Alioune Ba, nit génn na àdduna, ay mbokkam bëgg koo suul ci ñaari place yu bokkul. Bi coow li ba def ni leen su ngeen bëggee ma dekkalaat ko mu wax fan lañ ko war a suul, bu coow li jeexul.
Wallaahi wax ji jeex.
Allah.
Nee na ku ma defar Seydi Hadji Malick radiyallahu taala.
Kooku
Moo tax bu ma lay taarifal Seydi Hadji Malick juróom benn point laa la koy taali, laa la koy leerale Pape. Juróom benn étape. Ñu dugg nag xam kan mooy Alaaji Malick directement.
Macha Allah.
Ndax xam naa ni Pape Cheikh yàkkamte naa xam góoram gi kan la.
Waaw.
Ñun ñëpp ku nekk ci cinéma en fait.
Mooy ki nga xam ne Waaw.
Macha Allah.
Mooy ki nga xam ne taaba nafsuhu fii naasutil asmaa yi. Nee na Alaaji Malick ruuxam dafa teel a jeex ci naasutul asmaa, turu Yàlla yi. Alaaji Malick. Alaaji Malick mooy kon koo xam ne xaabat aqluhu fi jabarutul asraar, xelam dafa dem ba nuur ci yoonu Yàlla yi nga xam ne lañ denc mbooti. Alaaji Malick foofu la jeexe. Waaye Seydi Hadji Malick, boo ma laajee ci góoru Yàlla yi ban martaba la ci nekk, man la Alaaji Malick bu fekkoon ni quartier général 24 grade moom la armée am ci quartier. Boo ko dem dàpp déparé ca militaire, déparé ko ci soldat, ci sergent, sergent chef, adjudant, adjudant chef, caporal, caporal chef, ba mu jeex 24 la. Guddi gee tax du ma ci gaaw ba mu jeex. Alaaji Malick nekk na muminum saalih, nekk na aalim na aamil, mooy julli bu baax, nekk na borom xam-xam bu jëfee, nekk na taqwilaahi Maodo, nekk na naqwilaahi, nekk na walilaahi, nekk na mahbubu indallaahi, nekk na najibu indallaahi, nekk na an naqwi an gayrillaahi, nekk na alqaimu bi amrillaahi, nekk na almasmudu ilallaahi, nekk na alkaamilu indallaahi, nekk na miftaaxul kunuus, nekk na budala, nekk na lafraad, nekk na wuzara, nekk na shuara, nekk na xukama, nekk na fadlaame, nekk na xalifa doon dem na ba nekk xalifa Seydina Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam.
Pape, boo ma laajee man la Alaaji Malick bu loolu doyul, topp na leen nit, topp na yoonu Yàlla yëpp tànn. Alaaji Malick nee na du ma làmbat lu may wax dama koy daj. Nee na topp naa yoon, gis naa Muhammadiya, fekk naa kibritiya, Hamdaniya, ruqiya, xalwatiya, mawlutiya, jahriya, burhaniya, awisiya, ahmadiya, sahrawardiya, xaqiqiya, chaziliya, zahrawardiya, bakriya, jazuliya, xalandiya, hawairiya, hawa di ko topp ba mat 60. Mu ne nag waaye nag tànn naa yoonu Cheikh Ahmad Tidiane. Nga yéen kon kii moom njaboot Cheikh Ahmad Tidiane ca la waxee ni sadaqtu kullu walillahi xatibatan, dëgg naa ñëpp waaye nag kama ci séddoo mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Ni nag asabta jot nga jaw fal fara bi mu njaay àll, faq na bi dalika wala tahris fa inna al ghina naylul qanaati. Ñu ne ko la mooy fara? Mu ne moo gën a duuf ci rabu àll yi, yàppam day faj jàngoro, du màtte, du xusee, soo jubee du daw, boo ba xee mu daanu. Sëñ Abbas Sall ni fa saydu ajmau fil fara mathalun mada li sabiqina humun yetlu qannaasi sadaqu lakin duna ma zafirat yadu qaasi Tijaani bil ixlaasi. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane mooy aynu aynil uyuni uyna aynin xaysu laa li uyuni aynu maaw.
La ilaha illallah.
Kon kooku deuxième étape la kuy Seydi Hadj Malick. Pape, nga fekk man la ci góor yàlla yi rawante, man la Alaaji Maalik mooy ki nga xam ne lazi laa yu jaara wala yu daaha wala yu baaha, lahu yadu tula wal gaayatu quswa wal malja wal mawa, cheikhul machaayix fil islam wan diin, in qaama qaama bi wa in qaada qaada ma allah wa in taharraka taharraka lillah, jamiu umurihi ila allah wa fillah wa billah wa ila allah. Seydi Hadj Malick boo toppee góor yàlla yi mu jël point yooyu. Pape, maa ngi daaneel. Soo doolee ci xam-xam, man la Seydi Hadj Malick professeur ès lettres la.
Waaw, ci xam-xamam ba ma Maodo.
Parce que Ndax le destin moo ne woon Malick Sy est un homme exceptionnel.
Professeur ès lettres.
Ku wax loolu?
Destin, une lumière éclatante, une source intéressable, un pédagogue hors classe, une référence sans tache, un symbole de l'islam au Sénégal.
Tubaab ba ko wax loolu.
Waaw, destin. Te dinaa ci ñëw parce que Paul Marty dafa def téere bu mu tuddee étude l'islam au Sénégal. Te dinaa ci indi référence yi nga soxla yépp, Pape, pour xam kan mooy Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax wolof moo wax ni ku sa wujju sëlam doo set.
Déedéet.
Mukk. Te Alaaji Maalik li ñu seede ci moom ay wujjama ko wax, te arab nee na alxaqu ma shahida bihi al aada, mooy dëgg mooy li say noon seede. Alaaji Maalik jàng xam ne ilmul ijtimaa di ko jàngale, ilmu nafsi, ilmu siyaasa, ilmu iqtisaad, ilmu tabiiya, ilmu riyadiyat, ilmu kimiya, ilmu fiziya, ilmu arud, ilmu qardi, ilmu inshaai, ilmu xatti, ilmu luga, tasrif, ishtiqaaq, bayaan, badia, maani, tajwid, wada, taarix, muxaadara, ansaab, tashrix, baytara, zirdaqa, firasa, ayaafa, riyaafa, tanjim, ixtilaaj, ruya, xisaab, taqniya, tafsir, miraas. Alaaji Maalik yëpp jàng na ko. Sëñ Babacar ni ko wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lakumu alqil asa talqa min taysiri ma asura. Fànn yëpp jëw nañ ci Alaaji Maalik ni la sunu ëtt ngi fu la neex sànni sa yëpp.
Est-ce que
Moo tax école la ma ne la Alaaji Maalik professeur ès lettres la, Pape. Alaaji Pape, boo ma nee Alaaji Maalik fu mu bokk, ma ne la boo xoolee askanam surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam direct.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamu Alaaji Maalik la, ndax boo ma laajee kuy Seydi Hamid, dama naan la mooy Ibnu Muaz. Muaz mooy Demba Bunna, papa mu ngi tudd Ousmane, mooy Demba Xuruja, Demba Xuruja Demba Bunna ko jur. Ibnu Muaz, Ibnu Yusuf, bun Ali, bun Abdourahman, bun Maham, bun Malik, bun Siré, bun Buuna, bun Muhammad, bun Daouda, bun Barham, bun Chamsuddin, bun Yahya al Alqami, bun Muhammad Nadir, bun Ousmane, bun Aboubacar, bun Yahya, bun Ardan, bun Ajmalan, bun Abrahim, bun Mas'ud, bun Isa, bun Ismail, bun Abdul Wahab, bun Yusuf, bun Omar, bun Abdullahi, bun Ahmad, bun Abdullahi al Akbar, bun Idris al Asghar, bun Idris al Akbar, bun Ishaqa, bun Ali Zin Abidin, bun Ahmad, bun Muhammad al Nafsu Zakiya, bun Abdullahi al Kamil, bun Hasan al Musanna, bun Hasan al Sibti, bun Fatimata bintu Rasul. Mu dellu ci Seydina Muhammad, mu ne waaye askan wi nag, askanu yonent bi nag bàyyi naa ko ak samay maam. Moo tax Cheikh Saadu Abihi ñëw ca Dakar benn korité, ñëw xaadir yëpp daje ni Cheikh Saadu Abihi moo war a jiite parce que mooy sëtu yonent bi. Lébu yi ni Alaaji Maalik mooy jiite parce que ñun moo ñu xamal, moo ñu jàngal. Alaaji Maalik pour jeexal joole ni ko yaa Saadu Abihi salli bi naa kaay jiite ñu parce que yaay der
Merci.
Kees ci kaw nga ñuul ci kaw, te ñii ñoo war a jiite, yaa leen gën a xam làkk bi nga leen di jàngal. Alaaji Maalik kaay jiite gaa yi.
Est-ce que
Sëñ Babacar Sy nee na keroog xaaj Maodo Sow moom moo ko nettali, sëñ Mansour borom daajee ko nettali. Sëñ Babacar ne maa ngi dend ak Cheikh Saadu Abi, nee na bi Alaaji Maalik jànge sabax sama rabbikal aala ak hal ataaka hadiisul gaashiya, nee na maa ngi yëg ne rongoñ Cheikh Saadu Abi yi di wadde.
Allahu akbar.
Kenn du Maodo xeer.
Alaaji Maalik ku mu bokkal jamono ba na laak cër ba nga moom, fu mu yëg ni nitu yàllaa nga fa, seen xaaj Maalik nee na foofa dootuma fa teg tànk.
Est-ce que
Dafa ñëw lu fekk fa góor gi Alaaji Maalik Sàll, mu ne fii nit yàllaa ngi fi, mu bàyyi. Keroog Seydi Hadj Malick bi mu santee tool yi Gosaas, nga xam ne Bachir Kumba Ndoofeen moo ko ko may, Mag ñëpp di ko fa fekk. Keroog 1909 bi maam Borom Touba toxoo ñëw Jurbel la Alaaji Maalik kon nag Gosaas moom jeex na, ndax Xaadimu Rasuul dafa nekk pare ma fay dem, te bu baax day nur damay xëccoog moom, kon bàyyi leen tooli Gosaas.
La ilaha illallah. Cey Maodo.
Alaaji Maalik, Pape musul xam discrimination ci àddunaam. Pape, bu ma la waxee ne sama maam xaadir la, man ki jur sama baay yorul tarixa tijaan, tarixa xaadir la yor, ñu ko wax Ëmma Njaay Saar. Alaaji Maalik jël doomam bu jigéen soxna Asu Si may ko ko. Seydi Hadj Malick firi na alxuraan ba mu yàgg, heure bi des, julli des tuuti, am ñuy laaj, am ko ne ko Maodo dafa am laaj yu ma bëggoon laaj, loo xam ci ku am jabar muy njaaloo, loo xam ci li ñuy tuddee ku ñuy tooñ, ci wolof di ko wax dëmm, loo xam ci géwël di la fekk ci biir mbooloo di la tagg, loo xam ci lu ñuy tuddee ñaqu tëgg. Alaaj Maalik ni ko nga am soxna muy njaaloo te doyaloo ci moom, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla delloosi ko, ndax mën nga ko wàcc ba pare toppaat ca, te boobaa di nga moy ak moom Yàlla.
Xoolal maandu.
Mu ne ko góor gi loolu man la dal. Mu ne ko man la dal. Alaaj maa ni ko tooñ nga ma, tooñ nga Yàlla, tooñ nga mbooloo mi, tooñ nga sa jabar, tooñ nga sa bopp. Tooñ nga ma, ndax bu ma xamoon ne nii ngay weere as gor du ma la tooñ. Tooñ nga mbooloo mi, fu ñu gisee sa jabar seen xel dem ci lu ñaaw li nga ko waxal. Tooñ nga sa jabar, Yàlla suturaal na ko, nga toroxal ko, weer ko. Tooñ nga sa bopp, Yàlla bëgg ko xasus gor.
Cey góor Yàlla yi, cey Maodo.
Seex Seydil Hadji Malick.
Ñu ne ko Maodo, loo xam ci lu ñu tuddee ñaqu tëgg? Mu ni bu dee ñaqu tëgg baaxul day ñaqu tailleur baaxul, ñaqu maçon baaxul, ñaqu mécanicien baaxul, benn ñaq baaxul, ndax yont bi nee na ki la liggéeyal fay ko balaa ñaqama fer. Mu ni nag waa ji jël weñ dugal ko ci safara di ko tëgg ba defar la ci ëllëer, nga dem bay ci ba nawet jeex, nga jël sa gerte lekk, jaay sam ngooñ te fayoo ko ñaqu ëllëer ba, nee na bu la ñaq googu toppee boo moytu ko dem safara.
Kon ki ci def caq fu mu jëm ak jaaroo.
Kon moom ba muy wax waxul ñaq loxo de, ndax nee na mën ngaa manqué deret, koo jiiñ tëgg jël may la defal la prise de sang, te moo gën a foor ñaq. Alaaj mu waay nee na kon loolu amul, nit ñëpp ci Yàlla lañ jógee, nit ñëpp benn la. Ñu ne ko Maodo, loo xam ci li ñuy tudd ko ñuy tooñ? Alaaj maa ngi ne Yàlla naa nekk ko ñuy tooñ te bañ a tooñ kenn man, ndax ku ko waxal nit lu bon bon safara di nga fa am 40 guddi, te moom la wala di wax dëmm.
Maanaam ku ne nit dëmm nga.
Di nga am safara lu gàtt gàtt 40 guddi.
Gis naa ñu
Dañ koo jéggaloog yooyu yëpp, cey Maodo.
Te li ci yéeme, sama benn góor gi bàyyi Faali Sekk ndeysaan daf maa moo solo Ahmed, ah te ñoo bàyyi baat boobu, loolu kat boo ko seetee mën la nit ñi fu mu nekkoon ci biir yaayam lu mu doon naan du cordon ombilical lañ ko branché, muy naan ci deretu yaayam, mu génn judd seex weenu yaayam di muucu. Mu ne waaw, nit kuy muucu nit lan la saar?
Dama piir.
Mu ne ma nit ku seex waaye Alaaji Malick Te diwaan ba dafa jàngale ni terme boobu loolu amul, da koo dàq, parce que nee na loolu nit dana feebar yaramam tàng mu tudd mbokkam, fekk na mbokkam deful dara.
Yow di nga dem ni ni quitté. dem ni Waaw, délire la rek.
Wala fit kum xamul tam la. Boo dee gan rek ñu yaa kii de moom nit ñu xool yàq sa der nag bu Alaaj Malick bañ loolu.
Topp askan bi.
Mu des nag ñu ne ko Alaaj Malick, loo xam ci ku ñu tuddee géwël? Alaaj Malick nit koo xam dafa am juddu na yow, am cër na yow, am daraja na yow, fekk la ci biiri gor, nëbbu dara, nëbbu juddoom ak darajaam, feeñal sa juddoog sa daraja ba ku la xamul woon xam la.
At la.
Ku la bëggul woon xam-xam la.
Yëkkati la.
Nee na teraanga ja ngay jël di ko jox, bu ko diina nangul woon sax ngor war koo mën a nangu.
Yow da ngay dem.
Alaaji Malick, Pape Ousmane a ko jur. Dinaa la wax fukk yu Alaaji Malick am sës ko ci Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Fukk.